Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Mbokk ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, fas yéene ñëwaat nag ci yenn ci lënt yoo xam ne ngóor si ñuy wax Fadil Njaay defati na ko ci jéem gi muy jéem a aar sëriñam boobu nga xam ne mënee su ko aar. Moom Fadil nag ma réew ma ko ndax weesuwut ku ñu dugal ci kàmb ne ko li ci biir kàmb gi mooy dëgg. Moom it nag ndaama gim ndaama ci xam-xam tax na mënta seen la ci bitti kàmb googee. Kon kooku yërmandi la aaje, waaye nag aaje woowut mere. Tontu gi ma koy tontu sax, xam naa ñi koy déglu te defee ne li muy wax am na lu ci nekk dëgg moo ko waral, waaye bu doon moom dong sax jërulu ma yëkkati sama kàddu ndax yeyoowu ko. Fadil yeyoowut yàq benn seconde, ndax loola kuy wax xam-xam wala kuy wax lum xam, waaye koo xam ne kayit wu ñu enregistré ci benn téere boo xam ne la ci nekk lépp daanaka lënt la, moom lay jël di ko répété, tiim ko di liir di defi son wala xeet yooyu, te lënt yi muy wax sa bayu ko wut ci moom, ñeneen a ko def mu ñëw di ko répété. Waaye nag ginnaaw wolof lay wax te am na ñuy déglu, ñu koy déglu ñu defe ne mi ngi wax dara, dana aajee nag leeral lënt yooyee. Lënt mi Fadil njëkk a wax mooy ne achaira yi dañoo saxalal Yàlla la mu saxalal boppam, la ko yonant bi, la ko yonantam saxalal, ñu saxalal ko ko. Loola Moustapha Sylla moo ko njëkk a wax, waaye keneen wax ko. Boobu ci la ñuy tàmbalee. Déglu leen nar wi nga xam ne ngóor si nar na ko fii ci textu Ibnu Asakir. Ibnu Asakir mooy kan? Kenn ci imaami achaira yi. Ñi muy wax ne ñoo saxalal Yàlla la mu saxalal boppam, yonent bi saxalal ko ko, ñooy ñan? Ñoo ñooy achaira yi. Ibnu Asakir nee na: fa innahum bihamdillahi laysu muctazilatan wala nufaatan li sifaatillahi mucattila, lakinnahum yuthbituuna lahu subhanahu ma athbatahu li nafsihi min alsifaati wa yasifuunahu bima ittasafa bihi fi muxkami alayat wa bima wasafahu bihi nabiyuhu sallallahu alayhi wa sallam fi saxiixi riwayat. Ibnu Asakir nee na achaira yi dañuy saxalal Yàlla la mu saxalal boppam ci aaya yu leer yi, waaye itam dañuy melal Yàlla ci la mu melool boppam ci la nga xam ne nettali nañ ko tamit lu wér. Xool leen nar wi nga xam ne ngóor si nar na ko fii, mu ne kenn ci asaa'ir yi mosu ko wax, asaa'ir yi fa suñu loolu, te kilifa ak asaa'ir goo xam ne imaam la ci mooy wax fii di melal tamit asaa'ir yi lañ fas. Xoolal nar wu rëy wii nar, ndax aw nar mën na koo gën a rëy. Yeneen lënt yim indi itam nee na achaira yi dañoo tegum xel ba nga xam ne bu fekkee xel dàqonte nag lu alquran wax mbaa lu sunna wax, dañuy jàpp ci xel moomee te weddi la nga xam ne moom la alquran wax wala la sunna wax. Loolu nag ngir weddi loolu damay yóbbu ci ñaari mbir, mooy ndax am xel ab tegtal la benn, ñaar ndax achaira yi dong ñoo ko jàppe tegtal wala déet, ñett ndax achaira yi wax nañ ne alquran ak sunna bu wóoteekum xel dañuy jàppale xel wax te weddi alquran ak sunna. Bu njëkk bi ndax xel ab tegtal la, loolu moom defe naa kenn du ci wuute. Bu ñu ñëwee ci bu njëkk bi ndax xel ab dalil la wala déet, dañ naan xel ab dalil la. Nit ki bu gëmee Yàlla mbaa mu gëm ab yonantam, la tax mu gëm ko mooy am xelam. Sam xel moo la wan ne preuve yi nga xam ne moom nga topp ba gëm yonent bi, loola sam xel rek moo la ko wan. Alquran ci boppam aay yu baree bari da ngay seetlu ne yaaqiluuna mbaa taaqiluuna mbaa ulul albaab da ciy bari, ndax dafa am loo xam ne am xel da koo mën a tegtal nit ba mu nangu ne dëgg la.
Bu ñëwee ci point am ñaareel bi itam, ndax ñi muy tuddee achaira ñoom rek ñoo def xel ab dalil wala déet, dañ xam ne foofu itam waa ji xamut lu bari, ndax Ibnu Taymiya ci boppam ci ñi jàpp xel ab dalil ci la bokk. Yëmut ca loola sax, waaye daa boole askan loola ca Ahmad Ibnu Hanbal. Te Ahmad ak Ibnu Taymiya waa ji moom bu dee ko mel ni Ahmad, waa ji boolewu ko ci ñi bokk ak achaira yi pas-pas. Ibnu Taymiya boo demee ci bayaanu talbisil jahmiya da lay wax ne fa salaka al imaamu Ahmadu wa gayruhu maa al istidlaali bin nusuusi wa bil ijmaaci maslaka al istidlaal bil fitrati wal aqisati al aqliyati saxiixa. Wax na wax gu leer fii ne al imaamu Ahmad doonutoon koo xam ne rek ci texte yi lay sukkandikoo kese, waaye daana ci boole tegtaloo ci xel. Boo demee tamit ci al aadabu sharciya libni Muflih al Hanbali, ma nga naan waqad sannafa al imaamu Ahmadu rahimahu llahu taala wa radiya anhu kitaaban fi raddi ala alzanadiqati walqadariyati fi mutashaabihi alquran waxtajja fiihi bi dalaili aluqul. Nee na imaam Ahmad taalif na ab téere boo xam ne da ci doon def raddu ci zindiq yi ak qadar yeeg yooyu ci wàllu yi nga xam ne ñooy mutashabihaat yi ci alquran, te imaam Ahmad bokk na ci lam ci doon tegtaloo tegtali xel. Nee na sax ñi nga xam ne waxi Ahmad yi ñuy nettali te mu wuuteeg loolu, nee na loolu Ahmad da caa génn ginnaaw bi. Boo demee ci téereem bi xaaj bu njëkk bi ci page 307 da nga gis mu wax ko. Te itam romboon nañ wax Ibnu Ahmad Ibnu Taymiya joo xam ne mi ngi feddli loolu ne Ahmad daana jëfandikoo al adilla al aqliya. Kon muy wane ne rek waa ji dafa mel ni ni muy waxee daa bëgg a wax ne ad-dalilul aqli ashaari yi rek ñoo ko jël, te loolu ahlu sunna gépp, te ahlu sunna ñu buñ ko waxee ashaari yi maturidi yeeg ñëpp ci lañ bokk. Ñooñu sax buñ ko itlaaqee ni ko Murtada Zubaydi waxee ci Itxaafu Saadatil Muttaqin, nee na buñ fekkee dañ ne ahlu sunna rek yam fa, ñañ ca jublu ñooy ashaari yi ak maturidi yi. Waaye maanaam mu yaatu la, waxoon naa ko sama son bu njëkk ba itam, xëy na waa ji daa tëdd liis, waaye naa ko waxee ak ni mu ko waxee waaye bokkut. Ñoom wahaabiye yii nag moom ay xawaarij lañ, waaye bokkuñu ci ahlu sunna, te dinaa ko leeral bu fekkee son bi guddul lool, dinaa ci ñëwaat leeral ci ay tegtal yuy wane ne ñoom jotewuñu ak ahlu sunna dara. Waaye ahlu sunna ñun buñ ko waxee salafu saalih ak ñépp ci lañ dugg, ñoom sax ñooy njiiti ahlu sunna. Ashaari yi wutewuñu ak ñoom lu toll ni tarfata aynin ci genn wet. Beneen lënt bu njëkk mi mooy réer gi nga xam ne waa ji réeree na ko lan mooy zaaxir, lan la ci ashaari yi jublu. Nga xam ne waa ji xàmmeewut maanaam texte ak li ñuy tudde zaaxir. Bu dee li ñuy tudde nag ay zawaahir, nga xam ne loolu lay nuru nii ci kaw, loola ak maanaa texte du benn. Moo tax jullit ñi dëppoo nañ ci ne alquran ak sunna texte yi ci ñëw bàyyi ko ci seen zaahir doonut lu war. Ibnu Rushd nettali na ci faslul maqaal, téere bi ñuy faslul maqaal, ne ajmaa almuslimuuna ala annahu la yajibu aw laysa yajibu an tuxmala alfaadu sharci kulluha ala zahiriha. Jullit ñëpp dëppoo nañ ci ne alfaaz yi nga xam ne ñooy ñëw ci sharaa, alfaaz yi ñëw ci alquran ak sunna, bàyyi ko ci seen zahir, dégg ko ci seen zahir doonut lu war. Nga xam ne ñoom wahabi yi sax ta'wil ci sifaatullahi lañ ko nanguwut, waaye am na sifaat yoo xam ne am na ci mbir yoo xam ne dañ koy ta'wil. Nga xam ne kon ku nangu ta'wil bëgg a wax ne man kat danaa ta'wil feneen, waaye bu dee sifaat yi duma ci ta'wil, loolu caaxaan la, ndax amul benn texte boo xam ne moo maye nga mën a ta'wil fee bàyyi fee. Ku ko def itam yaa ko tànnal sa bopp, waaye du wax Yàlla, du wax yonent bi. Kon dëppoo nañu ñoom ci ne kon Zahir texte yëpp moom yëpp newuñu ci seen zahir, ndax léeg-léeg nga gis ñu tawil ñoom seen bopp, doonte du ci sifaatullahi la ñuy tudde sifaatullahi sax laay wax, ndax loolu doonu ko. Ñoom jahmiyee lañ, ndax dañuy indi maanaam moo xam ne Yàlla saxalalu ko boppam, seenu ñàkk dégg arab ak seenu ñàkk dégg diine moo tax ñu saxalal ko Yàlla ba noppi boole ko ci sifaatullahi. Noonu la ñuy def. Mbaa ñu fekk loo xam ne sax ci sifaatullahi la bokk, waaye déggin wañ ca dégg loolu bokkut ak dégginu ahlu sunna. Loolu itam dafay am. Buñ ko defee ba noppi nag ku ko weddi bëgg leen a xeet li seen biddaa boobu nga ne ñu ne la yow da ngaa weddi sifaatullahi. Kon nga gis ni kii xàmmewul maanaa ak zahir, te ñaari mbir yi bokkuñu. Kenn waxut ne maanaab texte bi dañ koy weddi, zahiri texte bi lañ ne doonu ko. Texte nag léeg-léeg zahir si doon loo xam ne bokkut ak maanaa texte bi. Kon waa ji xàmmeewul lan mooy maanaa, waaye xàmmeewul lan mooy zahir, da leen di jaxase. Kon koo xam ne sa réer agsi na fii, damaa defee ne yow la war mooy gàdduwaat kay bi jéem a jàngiwaat, waaye du dugg ci di jéem a tontu koo xam ne aqidatul ashariya ba muy waxtaane da koo jàng ci ay borom xam yu mag. Yow nga trompé wu, xamoo sax lan mooy aqidatul ashariya, noppi war la noppi woo di ngalalali fu ne nga dugg fa naa da ngay tontu. Beneen lënt bi nga xam ne waa ji indiwaat na ko mooy wax gi nga xam ne wax na ko ne achaira yi dañoo wax ne alquran ak sunna bu fekkee daa wuteekum xel dañuy bàyyi alquran ak sunna te topp xel ma. Lii ak ñàkk xam la, ñàkk dégg la, tuxal ay nar yoo xam ne ñeneen a ko nar bind ko ci téere te yow gëstuwoo ca rek la. Achaira yi waxuñu loolu. Achaira yi la ñu wax mooy zaahiru naqli, bu fekkee dafa wuuteek aql, loolu la ñu wax zaahiru naqli. Waxuñu maana naqli, maana al manqul, déedéet, zaahiruhu la ñu wax. Zaahir nag ak maana bokkut. Al manqul ku weddi maanaama lañ wax aaya bu Yàlla la wax wala xadis boo xam ne yonent bi moo ko wax, maanaam xadis ba ku ko weddi rek yéefar nga, bu fekkee xadis la bu wér boo xam ne sax na, nga xam ne amul benn ixtimaal. Ab aaya itam maanaam aaya ku ko weddi yéefar nga, waaye zaahirul aaya nag ak maanal aaya du benn. Aaya mën naa yor zaahir boo xam ne dëgg-dëgg maanaam aaya ba du loola. Ab xadis itam mën naa yor loo xam ne zaahir si nii ci kaw da ngay am beneen dalil buy wane ne zaahiram bokkut ak maanaam bi. Ñoom zawaahir yi la ñuy wax waaye waxuñu maani yi. Lii ak ñàkk a dégg la. Ñun sax li ñu gëm mooy maanaam aaya wala maanaam ab xadis du wuute kom xel, loolu mooy li ñu gëm. Zahir ba nag mën naa wuute ak moom, mais maanaama du wuute ak moom. Al-Ghazali mii nga xam ne tudd nga ko, dinaa ko jël tey sax, moom lay tànn ndax ginnaaw yow moom nga tudd te li muy wax xamoo ci dara, da ngay tañaxu rek di dem. Dinaa ci ñëw leeral la ne lan li nga koy waxal lépp ay nar képp laay, dara du ci dëgg. Boo demee ci al iqtisaad, kenn benn téere la ci téere al imaam al Ghazali, maa ngi lay wan ne la li nga xam ne mooy naqlu loolu doonut ne day wuuteekum xel. Xam nga zaahiru naql mën naa wuuteekum xel, waaye jëmmi naql nga xam ne moom loolu mooy maanaam dëgg-dëgg loolu du wuuteekum xel. Nee na taxaqaqu an la muaanadata bayna alsharci almanquuli wal xaqi almaquul. Bokk na ci texte yi Ghazali yu fés yi wane ne waa ji lim xam ci lim doon wax bëriwul, mooy Ghazali yi ci waxam dafa saxal ne loo xam ne daa sax ci alquran ak sunna sax gu leer, loola kenn waru ko weddee am xel. Nga xam ne waxi Ghazali jooju wane na ne waa ji li mu doon wax naa achaira yi saxaluñ li sax ci alquran sunna, seenum xel la ñuy saxale. Benn wax jooju weddi na ko, waaye Ghazali yi sax yëmut ci weddi gi, waaye daa raddu sax ñiy def loolu ci mu'tazila yeeg yooyu nga xam ne seenum xel dong la ñuy jël, fekk loo xam ne daa sax ci alxuraan sunna nga xam ne amul benn ixtimaal, ñu jël xelum kese di ko weddi. Moo tax boo demee ci téere bi ma doon wax léegi da nga fekk mu ne inna man tagalgala min alfalasifati wa gulaati almuctazilati fi tasarrufi alcaqli xatta saadamu bihi qawaatia alsharci Ma ataw bihi illa min xubuthi damair. Nga gis ne kon Fadil, yow mi doon wax naa acha gaa yi xelum kese la ñuy sukkandiku, waaye sukkandiku wooñu alxuraan ak sunna. Gis nga fii sag umpule ak sag ñàkk a gëstu. Wax naa la ba tàyyi, bàyyil sa téere sëriñ si, boo ko bàyyiwut jamono yu ne rek ci weeru ngay dëkk. Al-Ghazali la muy wax mooy koo xam ne xelum kese ngay sukkandiku te bàyyi fa alxuraan ak sunna, doo mën a gindiku, ndax xel am na foo xam ne mënu faa àgg, daa gàttañlu, mun laa woon lépp. Loolu mooy aqida bi Ghazali wax ci téere boobu. Maa nga naa: wa kayfa yahtadi lissawaabi man iqtafa maxda al aqli waqtasar wa mastadaa bi nuuri sharci wala stabsar ila qawlihi awala yaclamu anna alcaqla qaasirun wa anna majaalahu dayiqun munxasir. Al-Ghazali kay la muy bañ kay mooy nga neey da ngay topp alxuraan bëgg a tegum xel fële, xel mi nga xam ne moo tax nga gëm sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te xel moom itam ci nga mën a dégg li la alxuraan di wax, boo ko tegee fee doo ko mën a dégg. Loolu la Ghazali yi wax. Loolu tax sa texte bii may wax mi ngi naa koo xam ne nee ngaay da ngay leerlu ci leeru alxuraan ba noppi teg xel fële, daanaka mooy ko jàkkaarloo jant bi rek boole gëmm wuute wa gumba yi. Moo tax mu ne fal mu'ridu an al aqli muktafiyan bi nuuri al quran mithaaluhu al mutaarridu li nuuri shamsi mughmidan lil ajfaan fala farqa baynahu wa bayna al umyaan fal aqlu maa sharci nuurun ala nuur. Kon boole ñaar yi la koy waxut doyloo benn bi ci tegtalu. Waaye li reelu ci mbir mi, li gaa yi tuddee al istidlaalul aqli, nga xam ne nee nañ mooy masdar talaqi. Kaay ñu xool ci benn misaal ci al imaam al Ghazali. Al imaam al Ghazali nee na mithaalu dalika al muawwal fi al aqliyat qawluhu taala xaaliqu kulli shay id xaraja bi dalili al aqli zaatu al qadimi wa sifaatuhu. Nee na bokk na ci misaali loolu, bu ñu nee yàlla moo bind lépp, xel dana la tegtalub xel moo lay wan ne la jëmm yàlla moom bokku ci, ndax xam nga mbir mënta bind boppam, loolu am xel moom moo la koy wan. Dana xel dana la wan ne itam yàlla bindut ay melokaanam. Xam nga yàlla waxut fenn ne lam axluq sifaat yi, binduma say téer. Bu dee naqlu rek ngay xool doo ko wax, ndax yàlla waxut fenn ci naqlu ne binduma samay melokaan. Waaye xel nag dana la wan ne la yàlla bindut ay melokaanam, te ahlu sunna wal jamaa ñëpp loolu lañ saxal, yàlla bindut ay melokaanam, bindut boppam itam. Kon dalilul aqli ku koy bañ noo fexe ba wax ne yàlla bindut ay melokaanam, war nga nu koo leeral. Imaamul Ghazali indi na ci benn misaal boo demee ci al Mustasfi ci xaaj ci page 252. Kon buñ ne xaaliqu kulli shay'in, ñoom dañuy wax ne zahir bi mooy lépp yàlla ko bind, waaye nag maanaam du loolu, maanaam mooy am na lu mu bindut. Mooy waa ji ñàkk gi mu ñàkk a teqalee diggante zahir bi achaari yi wax ak maanaam, loolu moo tax li mu doon wax lépp dara taxawu ci. Nit la koo xam ne xamut ci li muy wax dara, moo ko indil turuhaat yi nga xam ne dugg na ci yëpp bay tuumaal sax ñeneen. Loolu achaari yi wax nag ne am xel loo xam ne moom xam ne leer na nañ am xel ne mënta ne, comme nii ma ko misaale ci ginnaaw, xam nañ ne yàlla binduti melokaanam. Kon bu ab texte ñëwoon sax di wax lu nuroog loolu, ñoom duñ dañuy xam ne zahir texte bi melul noonu. Loola du ñoom dong nga ko wax, ndax ñëpp saxal nañ ne alquran moom du indi lu wuteekum xel. Même sëriñu gaay yi di soow saxal nañ ko. Boo demee ci as-sawaa'iqul mursala, te loolu kenn la ci seen sëriñ si Ibnul Qayyim al-Jawzi, nee na maa ulima bi sarixi al aqli, maa ulima bi sarixi al aqli alladi laa yaxtalifu fihi al uqalaau laa yutasawwaru an yucaaridahu sharcu. Nee na loo xam ne borom xel yëpp dëppoo nañ ci ne noona rek la demee, nga xam ne kenn du ci wute kenn, loola moom diisu sax imaginer naqlu di wuuteeg loola. Wala yati bi xilaafihi. Boo demee ci as-sawaa'iqul mursala page 839 xaaj bu ñetteel bi. Kon Li Achaari yi wax ne am xel naqlu du wuuteeg moom, loolu gisu ko sax imaginer. Loola seeni sëriñ itam lu néew néew wax nañu ne sariya du indi lu wuuteekum xel, loolu moom wax nañ ko. Boo demee tamit ci Ibnu Taymiya ci daru taarud al aqli wa naqli, boo demee ci page 173, nee na inna nahnu yamtaniu indana an yataarada al aqlu wa samcu al qat'iyaani fala tabtulu dalalatu al aql. Nee na li xel li tegtale kon du mën a yàqu, ndax nun fi nun xel ak naqlu wuute, muy naqlu boo xam ne bu leer la nga xam ne ixtimaal mënu caa am, ak mbirum loo xam ne xel xam na ko te ixtimaal amul, nga xam ne leer na xel ne noona noona rek la mën a demee. Nee na loolu mënta ne fi noonu. Kon achaari yi loolu ñu wax ne xel du wuuteeg samau, xel du wuuteeg naqlu, loola du ñoom doo nga ko wax. Ibnu Taymiya wax na ko, Ibnul Qayyim al Jawzi tamit wax na ko. Xëy na kay wuute ga fa mu ne ñoom zawahir yooyu ñu bëgg a def ay maana, loolu la achaari yi ne loola li ngeen ne zawahir si loolu lay tegtale, loola ñun fii ñun maanaam du loolu, du doon du loolu. Xam nga ahlu sunna nag la ñuy dégg ci aaya ak la ngeen ci dégg yéen moo dul benn. Yéen nag seen zawahir yooyu nga xam ne da ngeen koo dégg muy dégginu biddaa woo xam ne mun leen a génne salafu saalih, ku ko mës a déggee noona loola moom ngeen di tudde maana, te loola nag du maanaama. Waaye Ghazali mi ngay kaw ngawte ngawte te it sax dama tànn Ghazali, waaye mënoon na maa tànn keneen comme ci mën a doon. Wax nañ ne loo xam ne sax na ci sariya te amul benn ixtimal, loolu moom gisoo ci kenn kuy wax ne mënees na ko weddee cim xel, loolu doo ko mës a génne ba ilaa yawmi diin. Lu am ixtimal ke loo xam ne benn saxut sax gu leer, nga xam ne jëmmi sax nag saxut la ñuy wax, wala loo xam ne bu saxee sax gu leer te maanaam am na ixtimal, foofa la ñuy dugal xel waaye dugaluñ ko feneen. Ku wax keneen ku wax lii lu bokkut lii mu wax itam la ngay wax xamoo ko. Xam nga nag liir al aqiidatul ashaa'ira ci ay téere, boo demee sax jàngoo ko ci sa boo demee sax sa sëriñ jàngaluñ la ko, boo demee da koo liir rek ñëw di wax. Boo ci duggee man mi nga xam ne daa koo jàng te jàng ko jàng bu xóot, danaa la ci wax loo xamutoon. Ibnu Taymiya ci boppam sax day wax ne ñi nga xam ne ñooy layee loo xam ne dañ ko gis ci yenn nuqool yi te fekk muy daif, nga xam ne mat na bi benn daif la wala li muy tegtale sax moom moo daif, ndax tegtale bu ko tegtale tegtale gu reer. Bàyyi nag la gën a dëgër ci tegtali xel yi, ñooñu sax ma ngi leen di yedd. Nee na wa min dalika anna ahadahum yaxtaju bi kulli ma yajiduhu min al adillati sam'iyati wa in kaana daifa al madni wa dalalati wa yadau ma huwa aqwa wa abyanu min al adillati al aqliya. Kon xëy na moom zahir yi bëgg def nam dégg zahir yooyee ak la ci achaari yi dégg moo bokkul, waaye moom wuute wuñ ci ne xel moom mën naa nekk dalil, te it wuute wuñ ci moom itam ne am xel naqlu du wuuteeg moom, même bu fekkee itam bu dee achaari yi zahir si mën naa nuru lu wuuteeg moom waaye doonu ko. As-salafu saalix nag dañoo dëppoo ci ne zawaaxir yi nga xam ne ay mutashabihaat la, yooyu das ko war a tawil. Boo demee ci Ibnu Xajar al Fatawa al Xadisiya xaaj bu njëkk bi page 108 nettali na loolu. Kon boo xoolee lu bari ba ci li ñuy nettali salafu saalix, boo demee ci aqida al imam al Ahmad bu tam bi nga xam ne moom la tamit mi nettali sax, yooyu nga ciy gis, da ngay gis mun a la bu wax ci yadayillaahi day wax naa laysata bi jaarixatayni wa laysata bi murakkabatayni wala jism. Yooyu muy wax naa du loxo Yàlla duy cër, doonuñu lu ñu toggale, du yaram, xeetoo du ko yaram, doonut lu ñu limité, munoo ne lenn laa ngi ne nangam du ay cër di xiyaas ci loolu, amut ab conco, amut përëg. Yooyu boo demee ci aqidatu Ahmad da nga koy gis. Fan la Alxuraan waxee ni loxo bi Yàlla melul nii? Bu fekkee dàq na ko kon ci xam cim xel la ko teg, kon am xel ab dalil la. Ba léegi itam boo demee ci istiwaa tamit li ko tamit mi nettalil wax na ci ay mbir yu baree bari yoo xam ne loolu itam mënoo génne texte boo xam ne nas naqli la bu ko tuxal. Kon al adillatul aqliya bu leen ko féetale ñi ngeen di wooyee achaira, bu dee fi ñun sax moom ahlu sunna gépp ay achaira lañ, ndax moom gis ñu fu ñu wuteeg salaf fenn nun. Al imam Taxawi tamit noonu wa taala an al xuduudi wal gaayaati wal arkaani wal aadaai wal adawaati laa taxwihi al jihaatu sitt Kasaa'iril mubtadaat yi muy dàq, muy ay cër ak ay jumtukaay ak yooyu taxaaw yi di dàq fii, xam nga ab texte saxalu ko, kon ci ban dalil la saxe? Te lii muy wax mooy aqidatu ahlu sunna, ndax loolu la wax ci njëlbeen gi. Kon al istidlaal bil aql naka jekk ahlu sunna dañ ci yem sane, kenn wuute wu ci kurut mubtadia yi nga xam ne dañoo bëgg a jël ay zawahir yoo xam ne lañ ko tegtale siyaaqul kalaam tegtalewu ko, amuñu benn dalil bi wane ne zahir bii mooy maanaam aaya bi, ñu bëgg koo jël ku wuuteeg ñoom ñu ne la mubtadia nga wala nangam, te ñoom ay jahmiye lañ, ndax zawahir yooyu boo ko toppee da nga saxalal Yàlla lu mu saxalul boppam. Moo tax di gis naa ci biir waxam am fu muy wax naa nee nañ zahir yi dañ koy dàq, mais lan mooy zahir? Xam nga boo demee ci ar-risalatu sharqiya da ngay gis imam Qushayri di wax ne zahiru lu mel ni saaq mooy ab mooy cër bi ñu xam. Boo ko saxalee Yàlla saxalal nga Yàlla ay cër, te boo ko saxalee ay cër weddi. Ndax yow zahir boobu ki ko dàq moom ngay wax naa daa dàq maanaam aaya bi. Pourtant saaq ci arab am na maanaa, Ibnu Abbas leeral na ko. Ki nga xam ne maanaa boobu Ibnu Abbas wax muy shidda la ko firee, te loolu itam di lu wér lu sax ci langu arab. Ndax kooku da nga koy wax ne da ngaa weddi aaya bi ci misaal, wala da nga ko war a xam lu ala zahirihi, te yow zahir bu ñu lay wax bu ñu la ko laajee sax doo tontu, ndax saaq bi ñu xam moom bu dee al maana lugawi maalum moom ab cër la, du leneen. Donte yéen a ngi def ay muraawaxaat yu baree bari yoo xam ne daanaka wax yoo xam ne day reeloo sax ñi leen di déglu, saa si ma ab cër képp la mën a doon, te yéen cër boobu kenn ku ci ñemee wax ne jaaraxe la amul. Loolu yi la Achaira wax naa zahir si bu fekkee daa doon loo xam ne daa mënta ne diis ko ci yóbbu, te ñu xool maanaam aaya ba lan la war a doon. Ñàkk gi nga ñàkk teqalee nag diggante maanaam nas ak zaahiru nas si moo la yóbbi musiba yi nga dugg. Looloo tax loolu ngay nettali ci saaw yi, looloo tax déggu ko, ndax saaw yi la mu bëgg wax moom mooy daanaka zaahir yi nga xam ne boo ko toppee ngay def Yàlla weeram, def ko wutal koy loxo nangam nangam, yooyu lay wax ne min usulil kufr. Waaye ginnaaw yow li ngay tuxal xamoo ci dara, da ngay tuxal di dem rek. Xam naa fi ñuy jeexalaatee nag mooy gën a fedd li ne wahaabiya yi bokkuñu ci ahlu sunna. Xam nga lislaam naka jekk ay xawaarij dañoo mas a am. Daanaka bi fi yonent bi jógee sallallahu alayhi wa sallam tuuti lañ dox rek am xurubu ridda, ndax ay gaa yoo xam ne dañoo tàmbalee weddi lu sax ci alquran ba Abu Bakrin Siddiq radiallahu anhu ak saxaaba yi defoon ci ay gazawaat. Topp mutashaabih tamit teel naa feeñ ci jamonoy Sayyidina Umar ibn al-Xattaab, xaraamuta yeeg yooyu nga xam ne mutashabihaat li ñu topp ba daanaka saxalal Yàlla lu mel nii cër. Am na waa juñ daa wax suba joo xam ne Umar ibn al-Xattaab du ko mujjoon woo dumalu ko ndax laaj gi mu laaj ay mutashabihaat. Biñ demee ba nga xam ne itam jamono jooju romb na ba jamono ji topp ñëw itam mubtadia yi tàmbali nañ, maanaa salaful wahabiyya tàmbali woon nañoo feeñ di def ay tashbih yu méttee métti. Amoon na itam ñoo xam ne dañ doon def taatil, te mooy li nga xam ne Yàlla da koo saxalal boppam ñu di ko weddi. Moo tax Abu Xanifa ne ñaari xalaat bàyyi ko nañ penku, ñaari xalaat yu bon ñëw fi ñoom, muy Jahm moo xam ne day weddi ak Muqaatil muy def tashbih. Noonu lañ wéy ba ahlu sunna naka jekk dañoo mas di défendre dëgg. Ahlu sunna nga xam ne ñooy salaful asaa'ira, muy al a'immatul arbaa ak mboolem salafu saalih. Jamono yi nga xam ne salaful wahabi tàmbali nañoo feeñ tamit di def tashbih ak yu mel noonu itam ay raddu lañ mas a def ci bopp, lañ mas a def ci ñoom. Boo demee ci Zaxira al-Qarafi mi ngi nettali benn lettre boo xam ne Abu Xanifata Maalik bindoon na ko Abu Xanifata. Bokk na ci la Abu Xanifata tontoon ne ko jamono yi ñi ñu jiitu woon gaay bi day dañoo feeñagutoon, jamono jii nag gaay bi day dañoo feeñ, kon faaw ñu tontu leen. Noonu lañu wéyee ba imaamu Ahmad ñëw, moom itam ñi ko topp ñaari kuréel lañ, ci am ñoo xam ne dañ ko tuddoo waaye jotuwuñu ak moom dara, ñooñu nag ñooy salaful wahabiyya. Am ci ñoo xam ne nag ci ahlu sunna lañ bokk, muy kuréel bi nga xam ne Tamimi ñoom ak Ibnul Jawzi ak ñu bari ci lañ bokk.
Waaye am na ci ñoo xam ne nag mubtadi lañ, dañuy sosal Ahmad di ko waxal loo xam ne Ahmad wax ko. Ñooñu nag ñooy salaful wahabiya. Ibnu Shahin nee na, Ibnu Shahin wax na ne Ahmad dañ koo nattoo ay gaay yu baaxut. Yi wahabi yi wax nag kuréel ba doon wax loola mooy màgg ba agsi ci gaay yi. Ibnu Taymiya ba mu ñëwee xalaat yooyu la jël, demoon na sax bay xaw a fay, waaye Muhammad Ibnu Abdul Wahab dekkal ko kompaloog alu Saud, loolu rek moo ko fi indi. Waaye mushabbiha lañ, mubtadi lañ, ñoo xam ne ay xawaarij lañ, jote wuñu ak ahlu sunna dara itam. Ahlu sunna itam mosuñu duñ leen considéré ci seen bopp. Aqida bi ñu yor mënta ànd ak sunna, aqida boo xam ne yow salafu saalih nekkuñu sa woon, kenn ku ma mën a wan fu asalafu saalih ma sa nekk ci lii wahabi yi nekk amut, mosuñu ko fas. Sifaatullahi ñoom ñaari mbir lañ ca mas a doxe, muy tafawid wala tawil. Bu dee asifaatul mutashabiha yi nga xam ne moo indi coow li. Te it lii mu wax itam ulamaul athar moom lañ nettali. Bu la neexee nga xooli Suyuti, bu la neexee nga xooli Ibnu Hajar al Asqalani, bu la neexee nga xooli Ibnul Jawzi, bu la neexee nga xooli al Qurtubi, bu la neexee nga xooli ku la neex ci ulamaul athar. Waaye foo dem rek da nga fekk ku wax asalafu saalih ne ku net li tawilu sifaat askan ko ci salafu saalih, asalafu saalih, wala mu wax tafwid askan ko ci ñoom. Te ulamaul athar nag ñoo gën a xam la asalafu saalih nekkan. Taxaddi bi may def wahabi yi mooy ñu wan ma fan la salafu saalih dëppoo ak ñoom ak nan lañ dëppoo ak ñoom. Loolu rek laay def taxaddi. Xam naa ma jeexal yëf yi nag balaa gën a gudd, ndax déglu gi itam day mat a sóoraale.